Mbokk jullit, gannaaw sant Borom bi jalla wa ala, julli ci yonentam Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi, ñu ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali ni diine l'islam bi diine la boo xamante ne moom la Yàlla wàccee ci yonent Yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di koy def nag mu nekk diine bu mat, waaye tamit mu gërëm tamit moom Borom bi jalla wa ala mbooleem doomu aadama daal di diine woo bile diine. L'islam bi nag, mbokk jullit yi, dafa lamboo ay nettali ak i xabaar yu dëggu fa dëggu yem, waaye tamit dafa lamboo ay santaane ak i tere yoo xamante ne maanute kese moo ko yem. Gannaaw loolu nag, Borom bi jalla waala mu daal di toftale diggante tere yooyu ak santaane yooyu, tere yooyu ak santaane yooyu, ba tax na mu jël lenn ci santaane yi gënale ko ci kaw yeneen, waaye tamit mu jël tamit lenn ci tere yi mu daal di koy teg ci kaw yeneen, mu nekk yu ñu gën a tere, waaye tamit yu gën a xaram. Looloo tax dafay daal di war ci bépp jullit mu xam nag yile mbir xamin bu wóor, xamin bu àndut ak lenn ci sikk sàkk bu ko lal. Waaye nag yow mbokk mi, saa yoo settantalee mbiru lu ëpp ci doomu aadama yi jamono jile, da ngay daal di gis ni ñoom kat amuñu ab ràññetle diggante santaane Yàlla yi nu ñu ëpplantee ngëneel ak am solo. Waaye tamit da ngay daal di gis ni amuñu ab ràññetle ci mbir ya Borom bi jalla wala tere ci seen dayo ci xaraam ak ci danger nu mu mel. Ibadallah, fa hadihi tafriqa amrun muhimun jiddan, fahimaha kibaaru ashaabi rasulillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Wa ha huwa Xuzayfa radiyallahu anhu yaqul: kaana annaasu yasaluuna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam an alxayr, wa kuntu asaluhu an alshar maxaafata an aqaa fihi, wa dalika li anna man lam yaarif illa alxayr qad yatihi alshar wa huwa la yarifu annahu shar, fa imma an yaqaa fihi wa imma an la yunkirahu kama yunkiruhu alladi arafa. Wa ha huwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qaal: innama tunqadu ura al-islami urwatan urwa ida nasha'a fi al-islami man la yarifu al-jahiliya. Mbokk julit, bi lee teqatle nag diggante tere yi ak santaane yi, mbir la bu am solo lool, yéen mbokk julit ñi. Looloo tax ña mag ci àndandoo yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi xamoon ko dëgg-dëgg xam, déggoon ko tamit dëgg-dëgg dégg. Looloo tax kii di Xuzayfa radiyallahu anhu mu ne: man de, nit ñi bu ñu dikkaloon yonent Yàlla bi di ko laaj ci jëf yu baax yi, ci topp Yàlla yu baax yi, ci yiw, mu ne man kat su ma ko dikkalee dama koy laaj ci safaan, dama koy laaj ci jëf yu baaxul yi. Ngir lan? Ngir ragal daal di ciy tàbbi. Loolu mu wax nag ni bépp doomu aadama boo xamante ne moom xam-xamam mu ngi yem dong ci xam jëf yu baax, julli, woor, jëf yu baax dong, fa la xam-xamam yem, kooku nag ay ak safaan ak naka sudul noonu mën na koo dikkal te du ko xàmmee. Bu ko xàmmeewut nag, mu ngi ci diggante ñaari mbir dong: benn, mu daal di ciy tàbbi te du ko xam. Bu ci tàbbiwul tamit, du ko bañ, du ko xeex, du ko weddi, comme ki ko xam dëgg-dëgg xam nu mu koy bañee ak nu mu koy xeex. Looloo tax Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu ne doomu aadama daal bu nekkoon lislaamam ab buum la boom ay fas, ne yëg ni kat fas-fas yi, pas-pas yi ñu ngi tekkeeku benn benn. Bu nekkee doomu aadama bi kat moom mu ngi yaru di màgg ci jëf yu baax yi te xàmmeewul ceddo bu fi nekkoon démb, xàmmeewul ceddo bu mu ne fa, ceddo ku fi nekkoon démb. Ibadallah, fa hadihi kalimatun ihfazuha, ifhamuha, wa'malu biha, fa innaha sabilu najat Wa tariqu alhidaya. Wa a'zamu ma amara Allahu bihi jalla wa ala huwa tawxidu rabbil alamin. A'zamu ma amara Allahu bihi jalla wa ala huwa tawxidu rabbil alamin. Wa a'zamu ma naha anhu huwa al-ishraaku bihi jalla wa ala. Mbokk jullit, lii kat ay baat la, waaye kat dégg ko dëgg-dëgg dégg, xam ko dëgg-dëgg xam, waaye tamit jëfee ko yow mbokk mi, xamal ni loolu kat yoonu mucc la, waaye tamit yoonu texe la. Baat yooyu, mbokk yi, lu mu doon mooy dafay daal di war ci bépp jullit mu daal di xam xam bu wóor, mu daal di xam xamin bu wóor ni lu gën a màgg ci lu Borom bi jalla wala digle mooy kennal ko moom Borom bi jalla wala ci jaamu. Lu gën a màgg ci lu mu santaane mooy kennal ko moom Borom bi jalla wala ci jaamu. Waaye lu gën a màgg ci lu Borom bi tabaaraka wa taala tere mooy lii di bokkaale ko ak keneen wala boog ak leneen. Ibadallah, fa maana a'zamu ma amara Allahu bihi jalla wala huwa ifraduhu bil ibada. Faman lam yufrid illah jalla wa ala bil ibada, ay bil mahabbati wal xawf wal raja wal istighatha wal dabh wa gayri dhalik, fa hada la yanzuru Allahu jalla wa ala ida salla wa sama wa zakka wa bana al masajid, la yanzuru Allahu jalla wa ala abadan ila amalihi wa la yaqbalu minhu shay'a. Wa hada maana qawli wa a'zamu ma amara Allahu bihi ya ibadallah tawhidu rabbil alamin. Mbokk, bu ñu waxee kat ni lu gën a màgg ci lu Borom bi jalla wala digle mooy kennal ko ci jaamu, loolu lu muy wane, lu mu doon mooy képp ku kennalul Yàlla ci jaamu, mooy képp ku kennalul Yàlla ci bëgg, kennaloo ko ci yaakaar, kennaloo ko ci ragal, kennaloo ko ci sàkku xettaliku, kennaloo ko ci rendi, kennaloo ko ci mbooleem jaamu Yàlla, kooku kat bu jullee, bu wooree, bu nattee asaka, bu tabaxee ay jàkk, Yàlla xoolul jëfam yooyu le. Yàlla xoolul jëfam yooyu le, waaye kat Borom bi jalla wala kat du ko fay lenn ci jëfam yooyu le. Wa a'zamu ma amara Allahu bihi jalla wala huwa tawxidu rabbil alamin. Wa a'zamu ma naha anhu huwa al-ishraaku billahi jalla wa ala. Faman lam yatruki shirka, faman lam yatruki shirka, yani man daa, man yastaslimu li gayri llahi jalla wa ala, man yastaslimu li gayri llahi jalla wa ala, wa yarju gayra Allah fima la yaqdiru alayhi illa Allah, wa yastagiisu bil amwaat, wa yad'u al amwaat aw yad'u al ahya fi al umur allati la yaqdiru alayha illa Allah, ka duxuli al janna aw an najat min an nar, fa hada in taraka as-sariqa wa taraka akla ar-riba wa taraka az-zina wa taraka jami'a al-muharramat, fa hadihi al-umur ghayru mu'tabara inda Allahi jalla wa ala. Fa tarkuhu li hadihi al-munkarat ghayru mu'tabara inda Allahi jalla wa ala, la yanfa'uhu huwa wa la yantafi'u bihi. Mbokki, bu ñu waxee nag ni lu gën a màgg ci lu Borom bi jalla wala tere mooy bokkaale Yàlla, loolu mbokk yi lu muy firi mooy képp ku jébbal sa bopp keneen ku dul Yàlla, képp ku jébbal sa bopp keneen ku dul Yàlla, wala boog ngay yaakaar keneen ku dul Yàlla la nga waroon yaakaare Yàlla di ko yaakaar àdduna ak àllaaxira, wala boog ngay ñaan say soxla ña faatu ñi, doo ko ñaan Yàlla, wala boog ngay ñaan ñi dund ñi ci mbir yoo xamante ne kenn mënu la ko fajal kat, kenn mënu la ko fajal kat ku dul Borom bi jalla wala, lu mel ni dugg aljanna wala mucc ci safara. Képp koo xamante ne lii mooy mbiram, kooku mbokk yi, bu bàyyee fen, bu bàyyee sàcc, bu bàyyee naan sàngara, bu bàyyee njaaloo, bu bàyyee lekk riba, bu bàyyee mbooleem jëf ya Yàlla tere yi dul yii, loolu Yàlla kontewu ko, loolu amul benn solo fa Yàlla. Waaye moom ci boppam du jëriñu ci jëf yooyu le, moom ci boppam du jëriñu, waaye tamit bàyyi bu mu bàyyi jëf yooyu le du ko jëriñ mukk abadan. Baraka Allahu li wa lakum fi alqur'ani alhakim, wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu ma tasma'un وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. عباد الله، فإن الله جل وعلا رتب على الشرك من عقوبات الدنيا والآخرة ما لم يرتبه على ذنب سواه، على ذنب سواه. فالشرك أعظم الظلم وأقبح القبح، ومضمونه تنقيص رب العالمين، وفيه صرف خالص حق الله جل وعلا لغيره، وفيه تشبيه المخلوق الضعيف الحقير من جميع الوجوه بالكامل الغني، بالغني الكامل من جميع الوجوه. ولهذه الأمور وغيرها أخبر جل وعلا أنه لا يغفره، مع أنه كتب على نفسه الرحمة، مع أنه كتب على نفسه الرحمة. Mbokk jullit, ni ngeen ni Borom bi tabaraka wa taala kat tëkku ak mbugal ci àdduna ak àllaaxira yi mu teg ci bokkaale Yàlla, tegu ko ci beneen xeetu mooy Yàlla, tegu ko ci beneen xeetu mooy Yàlla. Looloo tax mbokk yi, lii di bokkaale Yàlla mooy tooñ ba gën a màgg ci tooñ yi kat. Aha, mooy tooñ bu gën a màgg ci tooñ yi, mooy ñaawteef ba gën a gën, mooy ñaawteef ba gën a ñaaw ci ñaawteef yi, mbokk yi. Waaye mbokk yi, lii di bokkaale Yàlla kat, da ngay fekk ci biiram lan? Aji bokkaale ji wàññi bi muy wàññi dayoo Yàlla, ñàkk koo jox gëddam dëgg-dëgg jox gëddam, waaye wàññi bi muy wàññi dayo Borom bi jalla wa ala. Waaye mbokk yi, lii di bokkaale Yàlla kat, dañ ciy fekk doomu aadama daal di jël ak bi nga xamante ne moom lu yell la, lu sell la, ñu daal di koy defal Borom bi, mu daal di koy jox keneen ku dul Borom bi jalla wa ala. Waaye mbokk yi kat, lii di bokkaale Yàlla daf cee nekk niroole diggante mbindaafoon bu doyadi, bu tële, bu ñàkk ci wet yépp, daal di koy tollale nag ak diggante buur ba nga xamante ne moom mooy ka sàkk, moom mooy ka sàkk, moom mooy ka woomal, moom mooy ka mat, moom mooy ka mat, moom mooy ka mat ci wet yépp, ci wet yépp. Wa lihada qala salawatullahi wa salaamuhu alayhi fi lxadisi saxiix anna Allaha jalla wa ala amara Yaxya ibn Zakariya bi kalimatin an ya'mala biha wa an ya'mura bani Israil an ya'malu biha. Ulahunna an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Thumma qala: mathala man ashraka billahi jalla wa ala kamathali rajulin ishtara abdan min khalisi malihi bi dhahabin aw waraq. Fa qala lahu: hadhihi dari wa hadha amali, fa'mal addi ilayya. Fa kana al-abdu ya'mal wa yu'addi ila ghayri sayyidihi. Fa ayyukum yarda, ibadallah? Fa ayyukum yarda, ibadallah, an yakuna abduhu kadhalik? Mbokk yi, yonante Yàlla bi wax na ci xadiis bu wér nii ni Borom bi tabaraka wa taala kat dafa digaloon kat Yaxya doomu Zakariya ci ay baat ngir moom kat mu daal di koy jëfe, waaye tamit mu digal banu Israil ñu daal di koy jëfe. Li ci jiitu ci kàddu yi mooy lan? Mooy na ngeen jaamu Yàlla, bañ ko bokkaaleeg dara, bañ ko bokkaaleeg lenn. Waaye misaal ba nekk ci bokkaale Yàlla, naka la ko yonent bi misaale? Mu ngi mel ni mu ne kenn ci yéen kat mu jóg dem jënd ci alalam ba nga xamante ne moo ko moom ci lépp, bokk ko kenn, mu jël alalam dem jëndi benn jaamam, indi ko ci biir këram, ne ko: "Kër gaa ngi nii, lii laa sant ci liggéey, liggéeyal nga jox ma." Waa ji wëlbatiku di liggéey, waaye di jox keneen ku dul sangam. Mu wëlbatiku liggéey di jox keneen ku dul sangam. Ana kan ci yéen moo gërëm am jaam bu mel nii? Borom bi tabaraka wa taala nag jëndul jaam yi. Borom bi jalla wala jëndul jaam yi kat, dafa bind jaam yi.
Waaye tabax addunaam bii indi fa jaam yi, am kat ay santaane yu mu sant jaam yi, doomu aadama yi wëlbatiku di ko jëfal ñeneen wala boog di ko jëfal keneen. Ibadallah, man amila amala qawmi Lut, man amila amala qawmi Lut, fa hada irtakaba kabira min kabairi dhunub, irtakaba kabira min kabairi dhunub wa dhanban wa ithman shani'an wa qabihan, walakin idha qaranta bayna hadha wa dhak wajadta bawnan shahihan. Mbokki, lii di lu ñuy tuddee jamono ji borom ñaari tur yi, lii di lu ñuy tuddee jamono ji borom ñaari tur yi, jëf boobu kat bakkaar bu mag a mag a mag la, waaye tamit jëf ju ñaaw la lool. Wa lihada qallaba Allahu jalla wa ala ala aslafihim al ard fa jaala aliyaha safilaha wa amtara alayhim hijaratan min sijilin mandud. Looloo tax bay nit jógoon def jëftin bu ñaaw boobu la ñu tuddee borom ñaari tur yi, Borom bi jalla wa ala daal di dëpp suuf seen kaw. Bi mu dëppee suuf seen kaw, mu taw seen kaw ay xeer. Waaye nag yow mbokk mi, saa yoo gam-gamlee diggante bi la ñaawteef ba nit ñëpp ñaawlu borom ñaari tur yi, saa yoo ko gam-gamlee diggante nag ak lii di bokkaale Yàlla, da ngay daal di gis nag bokk teqatle bu mag bu nekk seen diggante. Da ngay daal di gis teqatle bu mag a mag a mag bu nekk seen diggante. Rajulun masli, rajulun masli lam yushrik billahi jalla wa ala, fa hada salatuhu wa sawmuhu wa zakatuhu sahiha, wa amma al-mushrik fala, wa amma al-mushrik fa amaluhu habit, fa amaluhu habit. Qala Allahu jalla wa ala: walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wa qala jalla fi ula: wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Mbokki, kii ñu tuddee borom ñaari tur yi, bu nekkee moom kat bokkaalewul Yàlla, bu nekkee moom kat bokkaalewul Yàlla, bu jullee, bu wooree, lu wér la, lu baax la, Borom bi da koy nangu. Waaye bokkaale kat bu bokkaale Yàlla bokkaale bu mag, a déedéet, ay jëfam yëpp a mab, jëfam yëpp a mab. Looloo tax Borom bi tabaaraka wa taala wax ñu kat mbokk yi ci téere bi: walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Yonent yii ak lu ñuy baax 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 ak lu ñuy gën doomu aadama yi, bu ñu bokkaale woon ñoom, seen jëf daal di màbb. Lu kàddu gu mel noonu tamit mu jëmale ko ci ku gën ci ñoom, yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Wa rajulun masli ida maat, ida kaana huwa lam yushrik billahi jalla wala, ida maat lam yushrik billah, ida maat, fa hada yugassal wa yukaffan wa yudfan fi maqabiri almuslimin wa yad'u wa yudaa lahu birrahma, birrahma. Wa amma almushrik, wa amma almushrik alladi ashraka billahi ashirk al akbar, fala, fala. Waa joo xamante moom borom ñaari tur la, bokkaalewul Yàlla ci bokkaalewul Yàlla, li mu yem rek mooy bàkkaaram boobu ci la yem, bokkaalewul Yàlla. Kooku mbokk yi, bu faatoo, l'islam dafa santaane ñu daal di koy sang, daal di koy sang, daal di koy yóbbu ci bàmmeelu jullit ñi, daal di koy suul, ñaanal ko Yàlla njéggal. Waaye nag bokkaalekat bu mag, falaa, falaa. Bokkaalekat bu faatu ci bokkaale bu mag, kooku mbokk yi, kooku nag lu ñu warul suul ci biir bàmmeelu jullit ñi, kooku lu ñu warta sang, kooku lu ñu warta jullee, kooku lu ñu warta ñaanal Yàlla yërmande, waaye kooku lu ñu war a génnee ci biir bàmmeelu jullit ñi. Ngir lan? Ngir Borom bi tabaaraka dafa àtte ni buñ ko ñaanalee du ko jéggal, du ko baal. Adduna yëpp bu ñu maase woon di ko ñaanal Yàlla jéggal, Yàlla mu ne baalewu ma. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Inna Allaha jalla wala la yaghfiru abadan, abadan li abdin laqiyahu wa huwa mushrik, li abdin laqiyahu wa huwa mushrik. Mbokk yi, Borom bi tabaaraka wa taala xibaare nañu ni jaam bi nga xamante ne dafa faatu ci bokkaale Yàlla, kooku kat du ko jéggal mukk. Ñàkk koo jéggal mukk, looloo yóbbee lan? Kenn waru ko suul ci biir bàmmeel jullit ñi, kenn waru ko ñaanal, kenn waru ko sàng, kenn waru ko jullee. Falluuti alladi lam yushrik billahi jalla wala qad yu'azzab yawma alqiyama, qad yu'azzab yawma alqiyama almudda allati aradaha Allahu jalla wala, walakin maaluhu ila aljanna wa Bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samaa wala yadxuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alxiyat. Waaye yaa borom bi tabaraka mu ne ñu kat mbokk, ka faatu ci bokkaale bu mag, kooku bu faatoo buntu asamaan kenn du ko ubbi, waaye tamit du dugg mukk aljanna ba te ñu daal di gis gëléem muy dugg ci bën bënu puso. Innahu man yushrik billah faqad harrama, faqad harrama, faqad harrama alayhi aljanna. Képp ku bokkaale la ba faatu ci bokkaale boobu, faqad harrama, fal jannatu alayhi haram. Aljanna lu xaraam la ci moom mu daal di fay dugg. Lii mbokk yi, borom bi tabaaraka wa taala da ko atte dong ci ku faatu ci bokkaale bu mag, da ko atte dong ci ku faatu ci bokkaale bu mag. Ibadallah, fa rajulun masli lam yushrik billahi jalla wa ala, fa hada atyabu qalban, fa hada atyabu qalban wa nafsan mimman ya'taqid anna alwujud la yanqasimu ila qismayn, bal kullu ma tarahu huwa Allah, fa huwa afdal mimman ya'taqid anna at-taqalif saqatat anhu indahu khususiyya, fa huwa atlabu qalban wa nafsan min haula. Mbokki, waa joo xamante ne moom borom ñaari tur la, bokkaalewul borom bi jalla wala ci dara, kooku kat moo gën a teey xol, kooku moo gën a baax xol kat ka nga xamante ne moom dafa jàpp ni lépp Yàlla la, daf lay won Yàlla, jàpp ni lépp Yàlla la, jàpp ni lépp loo gis rek moom la, Yàlla la. Waaye borom ñaari tur yi nga xamante ne bokkaalewul borom bi jalla wala, kooku moo gën a baax xol, kooku moo gën a yéwén xol ka nga xamante ne moom kat dafa jóg taxaw ne le ne du ma julli, du ma woor, wàcc na ma ngir dañoo am jagle, ngir dañoo am jagle. Jagle borom ñaari tur yi moo ko gën fa Yàlla azza wa jalla, ngir borom ñaari tur yooyu kat moom li mu def la ko Yàlla tere la, la ko Yàlla ne bu ko def fii mu def ko fii. Waaye kële dafa jóg attaqué borom bi. Yàlla ci boppam lay waxal moom, Yàlla ci boppam la juut baaraam nee ko yow Yàlla, la nga wax ak la ngay wax nii du nii, déedéet, du lool. La nga melale sa bopp meloo noonu. Sa àq bi nga wax ni yaa ko moom, moomoo ko yow dong, yow ak ñeneen la. Ibadallah, ibadallah, tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, fa inna Allaha jalla wala yaqbalu tawba, yaqbalu tawba. Wa lidhalika qala Allahu jalla wa ala: qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, wa hadha fi haqqi taib. Mbokk yi, nañu ànd ñu ñëpp ñu daal di tuub ci Yàlla, ngir borom bi jalla wala kat dafay nangu tuub. Képp ku tuub, borom bi nangu sa tuub. Borom bi jalla wala dafay baale weddi Yàlla, dafay baale bokkaale, dafay baale bépp bakkaar bu nekkee nag jaam bi tuub na ko. Looloo tax mu ne: ee yéen sama ay jaam, bu seen yaakaar tas mukk ci yërmande Yàlla. Aha, bu seen yaakaar tas mukk ci yërmande Yàlla. Ngir lan? Inna Allaha yaghfiru zunuba jamia. Ngir borom bi kat dafay baale mboolemi bakkaar bu nekkee borom bi tuub na ko, bu nekkee jaam bi tuub na ko. Wa hada fi haqqi taib. Wa amma man lam yatub fa qala Allahu jalla wala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Ihdaru kulla alhadar. Amma man lam yatub fa qala Allahu jalla wala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma nag mbokk yi, nañu moytu dayëpp moytu. Ka tuubul nag balaay fanam di jeex, ka tuubul nag balaa moo tuxu àdduna dem àllaaxira, kooku kat borom bi mu ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Yàlla kat du baale mukk jaam boo xamante ne dafa dajeeg moom doon ko bokkaale Yàlla, doon ko bokkaale ak leneen, wala doon ko bokkaale ak keneen. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Leneen lu dul bokkaale Yàlla nag, Yàlla mu ne loolu muy sama suufu coobare, loolu muy sama suufu coobare. Su ma neexee ma baale, su ma neexee ma mbugal boromam kem lu tolloo bàkkaar boobu le mu daal di def. Ibadallah, fa inna Allaha jalla wala yabsutu yadahu bil-layl liyatuuba musii'u nahar, wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuub musii'u layl hatta tatlu'a shamsu min maghribiha. Mbokk mi, ñaan dañu tuub ci Yàlla azza wa jalla. Ndi yoon Yàlla bi kat mu ne borom bi tabaraka wa taala dafay tàllal ay loxoom guddi ngir mu daal di tuub ña ko doon moy ci bëccëg. Waaye tamit Min maghribiha, ba ñu daal di gis kat naaj bi daal di fenkee sow. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaaha wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa walisyan waj'alna min ibadika arrashidin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul faktubna ma'a shahidin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.